الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Ñu ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, moom mi nga xam ni mooy maye ay occasion, naka noonu tamit di santaane ay jëf ngir nit ki di ko bari ci ay jamono yu gàtt yu bari ay ngëneel. Yàlla moomu tabaraka wa taala dafa jagleel 10 fan yi nga xam ne moom lañu dëgmal, muy 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski, ndax bis naka tey ñu ngi toll ci 29e jour ci Zul Qaada. Kon tey jii bis naka tey la ñuy séentu weer wi. Bu ñu ko gisee suba, insha Allah tabaraka wa taala, ci la weer wi tàmbali. Bu fekkee nag gisuñu ko, dimanche insha Allah mooy nekk premier jour. Su ko defee, mbokk jullit ñi, ay bisa ngi nii yoo xam ni yu bari ay ngëneel yoo xam ni ëpp na jaam bi ci sàggan ba defu ci loo xam ni suñu Borom tabaraka wa taala daf ko ciy goreel ci sawara, tàbbal ko aljanna. Yàlla ñu suñu Borom yombalal ñu bokk ca ña nga xam ni dañ koy defee na ko seen Borom tabaraka wa taala gërëmee. Bokk na ci ngëneel yi nga xam ni am na ci weer woowu, mooy ne weer yi nga xam ne moom lañu dëgmal, muy weeru Tabaski, Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala daf ko boole ci weer yi nga xam ni ay weer yu wormaal la, nga xam ni kenn du ci tuur deret ci jàmbur di ko tooñ, kenn tamit du ci xeex, kenn du ci jihaad, lu dul ci anam yoo xam ni moom la lislaam yoonal. Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala wax na ci Alquran ne weer yi fa Yàlla dafa tolloo 12 weer. Loolu nag mi ngi nekk ci téeréem ba nga xam ni moom la tabaraka wa taala bind bis boobu nga xam ni ci la sàkk asamaan ak suuf. Am na ci ñeenti weer yoo xam ne nag Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala daf koo warmal. Nee na loolu moom mooy diine ju jub ji. Nee na su boobaa weer yooyu bu ñu teroo, kenn ci yéen bu mu tooñ boppam, waaye tamit bu leen tooñante ci seen biir. Bokk na ci ngëneelu weer yi màgg gi mu màgg, mooy Borom bi tabaraka wa taala giñ gim ci giñ, mooy waat gim ci waat. Ndax kenn ku nekk ci ñun booy waat, da ngay waat la gën a màgg ca yow. Yàlla su tabaraka wa taala kon màggal na bis yooyu ba tax mu daal di cay waat. Borom bi nee na ci Suratul Fajr ne maa ngi waat ci moom Yàlla ne ci fajar, naka noonu tamit mi ngi waat ci bis yi nga xam ne mooy 10 fan njëkk ci weeru Tabaski. Naka noonu tamit Borom bi tabaraka wa taala bokk na ci ngëneel yi nga xam ni moom la jagleel 10 fan yooyu, mooy suñu Borom tabaraka wa taala soññe gi mu soññee ñu daal di bari ñu ko ciy tudd. Xam ngeen ne Yàlla dafa soññee bu baax ñu koy tudd saa su nekk, waaye ci 10 fan yi Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ne nañ gën a yokk tuddam gi, ndax nee na yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na nga joxe ndigal, su ko defee nit ñi daal lay wuy si ca fa Makka. Nit ñi daal di ñëw, am na ñoo xam ne dina ñëw seeni tànk, am na ñoo xam ne dinañ ñëw ak weeru ak waruwaay, di ñëw nag di fekkee ngëneel yoo xam ni dana leen fekk foofu. Naka noonu tamit ñu bari la nga xam ne moom la ñu tudd seen Borom tabaraka wa taala ci bis yi nga xam ni ay bis yu ñu xam la. Bokk na ci ngëneel yooyu mooy def ci lu baax moo gënal Yàlla tabaraka wa taala def ko ci yeneen i fan. Abdullah Ibn Abbas nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na def lu baax ci bis yu njëkk ci weeru Tabaski moo gën fuuf def ko ci yeneen i weer. Saxaaba yi daal ne ko: yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci jihaad fi sabilillah? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen ba ci jihaad fi sabilillah. Xam ngeen ne ki nga xam ne dafa faatu ci jihaad fi sabilillah, kooku directement aljanna lay dem. Loolu moo tax saxaaba yi ne ko ba ci jihaad? Mu ne leen ba ci jihaad. Mu ne leen lu dul waay yoo xam ne dafa génn indee woon alal ju bari, ba daal dem daal di ñàkk li nga xam ne moom mooy bakkanam ca xare wa. Naka noonu tamit bokk na ca ngëneel yi nga xam ne weer wi wala 10 fan yu njëkk yi am na ko. Jaabir bin Abdillah radiyallahu taala anhu nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bis yi gën ci bisu àdduna yi mooy 10 fan yi njëkk ci weeru Tabaski. Bokk na ci ngëneel yi mooy ne bis boobu nga xam ne moom la ñu tuddee bisu Arafa, mi ngi nekk ci 10 fan yooyu nga xam ne mooy 10 fan yu njëkk ci weeru Tabaski. Te bis boobu di bisu Arafa, Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala daf ciy sippi ay bàkkaar, daf ciy goreel tamit ay jaamam ci sawara. Yaay Aïcha radiallahu taala anha nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, amul bis bu gën a bari boo xam ni Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala dina ci goreel ay jaamam ci sawara lu raw bisu Arafa. Ndax nee na Yàlla suñu Borom dafay ñëw ba jege ay jaamam ya nga xam ñoo taxaw fa Arafa, di leen puukarewoo fa malaaka ya, naan: "Malaaka yi, waa sama jaam yi, lan la ñu bëgg? Na ngeen seede ni man day, man seen Borom, jéggal naa leen li nga xam ne moom mooy seeni bàkkaar." Naka noonu tamit ci la bis bu màgg boobu nekk, muy bisu Tabaski, nga xam ne moom moo gën ci bisu at mi yëpp. Ci la bis bu màgg boobu nekk ci bisu aj ga. Naka noonu, saxaabi bi di Abdullah ibn Qurt radiallahu taala anhu nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, bis yi gën a màgg fa Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mooy bisu Tabaski ak bis ba ca topp mooy bis ba nga xam ni ca la aji ujaaj ya di taxaw fa Munan. Xadis boobu imaamu Abu Daawud rahmatullahi alayhi nettali na ko. Gannaaw loolu, mbokku jullit ñi, gannaaw ngëneel yi nga xam ne moom moo nekk ci weer boobu, kon am na ay teggin nag yoo xam ne moom la weer wi laaj, yoo xam ne kenn ku nekk ci ñun war na koo bàyyi xel. Bokk na ci teggin yooyu mooy koo xam ne da ngaa am yéene rendi, kooku lislaam dafa araamal ci yow nga lendi say we, di wat tamit say kawar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis Ummu Salama, bu ngeen demee ba gis weeru Tabaski, nee na su boobaa kenn ci yéen bu amee yéene rendi, nee na bu mu laal ci kawaram dara, bu mu laal itam ay wewam. Naka noonu tamit bokk na ci yooyu nga xam nit ki war na koo def ci weer bi, mooy aj Màkka, bu fekkente ni am na possibilité yi war a dem umra. Abu Hurayra nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, diggante ñaari umra, nit ki bàkkaar yi mu fa defoon, Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala daf ko koy jéggal. Nee na aj bu ñu nangu fayam mooy aljana dong. Ba ko ñeenteel mooy woor bisu Arafa ci ñi nga xam ne aji wuñu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, woor bisu Arafa day tax Yàlla tabaraka wa taala baal la sa bàkkaar yi nga xam ne moom nga def ci ñaari at, mooy at bii nga passé ak at bii nga dëgmal. Ba ko ñeenteel mooy bari lu ñuy tudd Yàlla, rawatina lu ñuy wax Allahu akbar. Bokk na ci façon yi nga xam ni moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale, ay façon yu bari la, waaye bokk na ci gën a gàtt mooy Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Ba ko juróomeel mooy nga fexe sol ay yére yu set, dem ca jullikaay ba, dem julli ji. Boo mënee am sax yu bees, moom mooy li gën. Abdullah Ibn Abbas nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa amoon benn manteau bu xonq boo xam ne bu rafet la, bu mu daan sol ci bisu feet yi. Ba ko juróom benneel mooy yoon ba nga xam ni moom nga jaar ba ngay julli ji, booy dellu si na nga jaar beneen yoon bu bokkul ak moom. Jaabir ibn Abdillah radiyallahu taala anhu nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan wutale yoon yi nga xam ne moom la daan jaar buy dem di julli ji. Naka noonu tamit bokk na ci yi nga xam ni ay teggin la yoo xam ni kenn ku nekk war na ko bàyyi xel, mooy ne ci bisu Tabaski dañoo yoonal, dañoo sunnaal nit ki bu mu lekk, bu mu naan dara ba keroog muy rendi gàttam ba eggal, daal di jël ci gàtt gi daal di ci lekk. Léeg-léeg nag ñu bari dañ koy tuddee koor, waaye loolu moom du koor, ndax koor ma nga tàmbalee lu jiitu fajar jëm li nga xam ne moom mooy jant bu so. Kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bisu Korite balaa mu daan génne da daan lekk, waaye nag ci bisu Tabaski day bàyyi ba ñëwaat, ba dem julli ba ñëw, daal di rendi gàttam. Su ko defee mu daal di jël ca gàtt ba ab morso daal di ciy lekk. Ba ko juróom-ñetteel mooy dem nag ca jullikaay ba, dem julli ji ak rendi gàtt, def ko ngir Yàlla tabaraka wa taala. Abu Hurayra nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, koo xam ne suñu Borom defal na ko ak jàppandal te moom rendiwul Tabaski, nee na kooku bu mu jege suñu jullikaay. Loolu nag wute na lenn ci yi nga xam ni ay fatwa la ñuy dégg ci biir réseaux sociaux yi, ci ne kër gu nekk benn xar, maanaam kër gu nekk benn xar lañ fa war a rendi. Déedéet, kooku bokkul ak la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Yonent bi dafa ni képp ku am possibilité nga mën a rendi te rendiwoo, kooku bu mu jege suñu jullikaay. Ba ko juróom-ñetteel wala Juróom-ñeenteel mbir yi nga xam ne moom la ñu war a moytu ci gàtt bi nga xam ni moom la ñu war a rendi. Ubayda Ibnu Fayruz nee na damaa laaj Al-Bara Ibnu Azib ne ko wax ma lan la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ wala lan la tere ci gàtt bi nga xam ne dañ ko war a rendi bisu Tabaski. Nee na mu daal di yëkkati ay baaraamam comme ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon, ñeenti baaraamam. Mu daal ne xar moo xam ne dafa pat, xar moom matul Tabaski. Xar moo xam ni dafa laago bay soox, bu àndee ak ay moromam, ay moromam dañ koy jiitu lu sori, xar moom matul Tabaski. Xar moo xam ne dafa yooy, dafa ràgg, amul suuf, xar moom itam matul Tabaski. Ak xar moo xam ne ku ko gis xam ne xar mii kat dafa feebar, xar moom itam matul Tabaski. Amaa béjjén bu damm wala béjjén bu wàññeeku wala nopp wu ñu dagg wala wu ñu ñaas wala xar moo xam ne geenam dafa gàtt, yooyu yëpp mën na Tabaski. Waaye nag bi ko gën a mat mooy bi nga xam ni dara manqué wu ci moom. Bi mu waxee loolu, Ubayda ibnu Fayruz ne ko man day sib naa xar moo xam ni bëgguma rendi Tabaski ci xar moo xam ni nopp wa dafa dagg. Mu ne ko bu fekkente ni yow bëggoo ko, bul ko araamal, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam araamal ko woon. Loolu itam wute naag lenn ci ay wax yi nga xam ne des na ko dégg ci réseaux sociaux yi. Kon la araam daal mooy ñeenti critères yi ñu la wax. Bépp gàtt bu mu nekk, benn critère bu mu nekk ci ab gàtt, benn critère bu nekk bu nekkee ci ab gàtt, gàtt boobu kenn du ko tabaskee. Ngir jeexal, bokk jullit ñi, ñi ngi soññ kenn ku nekk ci ñun mu génnee ci poosam, même bu dee dërëm la, mu def ko ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéey jàkka ji nga xam ni kenn ku nekk gis nga chantier bi ni mu mel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku tabaxal Yàlla jàkka, jàkka joo xam ne dafa tolloo tàggu picc. Xam ngeen ne tàggu picc lu tuuti la. Li mu bëgg a wax mooy sa participation, donte dafa tuuti ba tolloo tàggu picc, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala dina tabaxal kër ca aljanna. Te boo xoolee ñun ñëpp, bokk jullit ñi, suñu yitte ci àdduna gii mooy dañuy fexe am kër fii ci àdduna. Kon nag buñ la waxee dinañ la tabaxal kër ci aljanna, loolu war nga cee góorgóorlu, donte benn dërëm ngay jël joxe ko ci li nga xam ne mooy yoonu Yàlla. Kon ñi ngi jëm ci ay fan yoo xam ne ay fan yu barke, ay fan yi jaamu Yàlla, ay fan yi lekk ak fan yi naan ak fan yi tudd Yàlla tabaraka wa taala. Ñaan Yàlla suñu Borom tabaraka wa taala mu boole ci ñi nga xam ni dañ koy màggalee ni ko suñu Borom tabaraka wa taala santaane. Yàlla war ñu dëgg ba ñu xam ne dëgg, mu wërsëgal ñu topp dëgg, wan caaxaan ba ñu xam ne Yàlla wërsëgal ñu daal koy moytandiku. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. إن الله يأمركم بأن تصلوا على نبيكم الكريم، فصلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.